Sëñ Tuubaa bañe woon fa bañukaay ba ca Ndar. Ba bañ jotee.
Ak saa.
Sëñ Muntaxa taxaw boobu la taxaw. Mooy li sëñ bi wax rek.
Yàlla ko
Maanaam loolu Cheikh Ibrahima Fall wax nii. Maanaam doomi sëñ Tuubaa mooy ko fi nekkal sëñ Tuubaa rek. Fu mu aw aw leen fa. Lu mu gàtt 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 xam-xam.
Xam-xam mën a jamono Dëgg la de.
Xam lu jiite jamono. Kon nag kooku bu fi amutoon tey jii nii, ndax ndongo mbuub damaa dégg ci waxtaanam keroog kër sëñ Assis mu wax ko. Dafa la ko waxee, yaakaar naa ni. Ndongo ni maa ngi doo maanaam ana baytalaay la xaraam.
Waaw.
Tarfuhul malaa'ikatu laa Tuubaa. Ndongo nee na maa ngi bëgg a dégg prix mi. Ndax sëñ Tuubaa dane naka Yàlla dogal na te mooy farataal na ni néegub Yàlla ba muy Kaaba ga, malaayka yi dañ ko yëkkati. Tarfuhu, xam nga nag gaa yi dañaa tarfuhul malaayka, tarfuhul malaayka, déedéet. Tarfuhul malaa'ikatu. Malaayka yi yëkkati nañ ko.
Malaayka yi Ilaa Tuubaa.
Fu ñu ko jëmee? Ilaa Tuubaa. Mu jëm si Tuubaa. Wa fiihi rasulullaahi.
Ba fii ci biir.
Rasulullaahi ma ngi ci biir.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ànd ak Jibril si amini wax yi.
Laay.
Mu ne kon maa ngi ko bëgg a dégg ndax Màkka amul daaw, amul ren. Te màggal am na daaw, am na ren. Bu ren ngee mooy dàq gu daaw gi.
Maa la ko wax.
Di wane dàq daaw. Léegi nag kon ki nu am bu ñu ko amutoon, àdduna tukki.
Wallaahi asim.
Waaw, bu doon waa saa yi képp musiba dal nu.
Barke Maam Sara.
Ndax dafa am ñoo xam ne moom Yàllaay buur. Kenn mu ta wax lépp. Waaye daal sëñ moom wax ci politique moom waxul ci politique.
Ndeysaan.
Wax daa jot mu wax.
Dëgg la de.
Ngir lijjanti jamono ak sowee jamono muy sëñ Muntaxa. Ëllëg ku toog taxaw taxawaay boobu itam nag noonu rek la war a demee.
Dëgg la kay.
Waaw, jërëjëf, loolu daal la ci
Ndeysaan, macha Allah. Ñoo ngi siyaar bu baax soxna Seynabou Mbacke Abdou Fatah, ndeysaan, di coordinatrice de la gare maritime du port autonome de Dakar.
Wallaay.
Ndeysaan, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di ñaan màggal gi nga xamante ni mooy màggal gi njëkk gi, maanaam ñi ñu gaa yi dem ci ak jàmm, ñibbisi ak jàmm, waaye lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla na ko sëriñ bi nangu dooley sa maam Cheikh Ibra. Ah, xam naa sëñ Abdou Lahat, yow mi nga xam ne Yàlla dogal na ngay yëngu ci wàllu sikar, ndax da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo am maanaam ay carte artiste wala bokk ci ay kuréel yi nga xamante ni tey dañuy xam ne kii bokk na ci kuréel sàngam ci wàllu sikar si?
Man de Yàlla dogal na ni njënd laa laay sikar.
Ndeysaan.
Ak Fass Mbao gi ma nekk.
Che, yow de fidèle nga moom.
Waaw.
Maanaam genn ak Fass Mbao. Waaye jotoo dox ci wàllu wut carte artiste, comme ndax xam nga mbënn mi ba mu amee ak pandémie beeg yooyu, maanaam ministère de la culture amoon na lu mu yëkkati jox ko artistes yi, te daanaka boo amul këyit bu ni mel yow day mel duñ la reconnaître comme artiste. Te loola ñu fay joxe it ñun suñuy xéwal la ñun rek, mooy li ñu jëndee café gi, li ñu jëndee crédit, ñuy seetaan télé beeg yooyu rek, mooy l'argent du contribuable. Te boo jaaru fa nga war a jaar doo ci jot. Ndax am na ñoo xam damay dégg ñu naan du ma dem ci mairie bi ndax damay bañ a nangam, du ma bind nangam, te xamoo ne.